Demam nga ump na mindéef te um na bopp kuy mindéef ku dul malaaka ya ko wuuf ak Yàlla ak ñamu ko wax. Yoneen ba ak ënglu Badar yori mbiram di ko defar. Moo tax xamee su ca lu wér demiinu yoneen la ko jox. La dala Njurbel ba këram malaaka ya sappe ni gorom. Di ko bijjanti di gërëm te di ko sabbaal di ko jox. Way deeye jokk woon fa moom te nekk bar sàq ne xiim.
Kon ñu xam ne niñ ko waxee, ñu ngi ci ubbitel lenn ci activité culturelle yi nga xam ne dañ koo ubbee Touba, war a jàll ci yeneen dëkk yi, fu mel ne Louga le 15 juillet ak fu mel ne Diourbel le 19 ak le 20. Le 19 bi nga xam ne moom lañ jagleel Cheikh Ibrahima Fall ak mbooleem njabootam gi, ak le 20 bi moom it bokk ci activité culturelle yi nga xam ne comité bi mi ngi koy taxawal foofu. Su ko defee le 21 bi ci la ñuy dem Ndakaaru, moom tamit def fa jotaay yu mel nii. Buñ ca noppee nag daal di ñëwaat Touba gii nga xam ne fi lañ ko ubbee woon, eggale ko, tëjee ko fi bi isnillah. Kon noo ngi sàkkuwaat, noo ngi sàkku bu baax ci mbooloo mi ñu may ñu ak déglu. Serigne Moustapha Diop, su ko defee kon nga dikkal ñu ci Cheikh Mouhamadul Moustapha ci wàllu formation intellectuelle am ak production littéraire, li nga xam ne liggéey na ko ci diirub 20 minute. Bu ko defee Sëriñ Moustapha Diop Kokki moom tamit waaj, nga xam ne moo ci war a topp. Am na it beneen jataay bu ci topp boo xam ne moom tamit ba tey Sëriñ Fallou Bousso Assane incha Allah moo ko fas yéene animé. Bu noppee Sëriñ Xaali Jaxate, ñi ngi sàkku ci mbooloo mi ñoom tamit ñu waaj, ñu xaar ko incha Allah. Kon nañ ñu may ak dégloo rek. Sëriñ Moustapha Diop, tafaddal mashkura.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على الهادي الأمين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم على الصراط المستقيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ginnaaw nuyoo bi nga xam ne ñoo ngi koy jagleel mbooleem mbokk yi fi teew, di ci jiital itam kilifa yi nga xam ne ñoom la Yàlla jiital ci jotaay bi, di ànd itam ak mbokk yi yépp, di leen ndokkeel ci bis bu màgg bii, di bis boo xam ne tey li muy junj lu am solo la, ndax woote sëriñ bi, Sëriñ Tuba radiyallahu taala anhu, bi mu fi bàyyi, bàyyee ko ak njabootam ak i taalibeem, muy dund di màgg di màgg ba yegsi ci téeméeréelu at ginnaawam. Loolu ak ku njàngataat yoon wi, dawal say bët xool, da nga gis ne lii kat li muy tekki mooy sëriñ bi dalam woote woon mi ngi ci dox, mi ngi dox bu baax a baax. Te it loolu nag lu am solo la, ndax loolu day tegtale rek ne lii kat mi ngi ci yoon, lii kat muy dëgg. Kon noo ngi ciy ndokkeel mbooleem taalibe yi yépp, waaye nag di ci jiital ki nga xam ne moom la Yàlla jiital, muy Cheikh Mouhamadoul Mountakha. Yàlla na ko suñu boroom gën a kàttanal, taw féexal ko, fiq aw fanam, yokku man gi, ba li nga xam ne moo di ay naalam suñu boroom yeggale ci lu bari lool lool. Suñu boroom mën na ko, Yàlla na ko def. Di ziyaar itam ki nga xam ne moo fi jóge léegi te doon kilifa jotaay bi, muy Sëriñ Ahmadul Muxtaar, moom itam ci taxawaay bi ak yittewoo gi. Te lii ñuy def lépp itam nañ jàpp ne ñoom ñooñu lañ koy defal. Am na ku fi wax léegi, muy Sëriñ Maam Thierno moom Cheikh Mouhamadul Muntaxa, wax ci Sëriñ Basiiru ak Cheikh Mouhamadul Moustapha, ànd gu ñu àndoon ak boole gu leen sëriñ bi boole. Loolee nag tey jii bis bii di bisub sëriñ bi, waaye sëriñ bee leen boole woon, boole goo xam ne junj na ko, wax ne sëriñ bee jël loxo, ñaari loxo yi boole leen, wante teg ci itam ay ñaan yu mu leen ñaanal. Wahab li Muhammadil Mustafa wa Muhammadil Bachir, wahab li Muhammadil Mustafa wa Muhammadil Bachir.
Yooyee la ci boole, wane ne moom mii da leen a boole ba noppi ñaanal leen, dëgëral leen ca loolee. Kon loolee itam ñoom ñaar Yàlla dogal ñu ànd ko àndin wu rafet. Loolu nag ginnaaw noo ngi ci Sëriñ Mouhamadou Mountakha ak taxawaay bu rafet bi mu taxaw ci lii, moo tax ñu koy laltaaye. Boole leen boole gu rafet goo xam ne seen diggante yegg na ci Cheikh Mouhamadul Bachir. Daanaka dafa dëkkoon ci kër Cheikh Mouhamadul Moustapha. Fa la féete woon, fu mu nekk lu ci ëpp fa lay nekk. Waxuma sax fa lay nekk, waaye day yegg ci lépp loo xam ne lu aaji joyanti la mbaa defaraat ci kër gi, du ci tàggu sax Cheikh Mouhamadul Moustapha, da koy def ci na mu ko bëggee. Léeg-léeg sax mu toxal ab néeg, jële ko ci barab bi, dem yóbbu ko ca barab bële. Defe naa loolu ci sa këru bopp nga ko sañ, waaye loolu sax Cheikh Mouhamadul Bachir da ko doon def ci kër sëriñ bi. Dëkk fa, dëkk fa sax aku njabootam, ay taalibeem yu mag laa ci jublu. Kon loolu itam day wane rek seen diggante ni mu dëgëree woon lool, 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 ba xëy na yenn yi sax du neex a yegg. Suñu jotaay bii nag, ni ko mbokk yi sàkkoo, ñu jëmale ko ci dunduk Cheikh Mouhamadul Moustapha ci wàllu xam-xam, wàllu xam-xamam ak yitte jim ko joxoon, waaye ginnaaw ba itam taxaw gum taxaw ci tasaare xam-xam ak dundal xam-xam. Loolu nag, ni ko Cheikh Abdoul Aziz waxe léegi rek, waxtu wi xëy na du maye nu man cee xuus, waaye ci tënk mën nañoo wax ne Cheikh Mouhamadul Moustapha day suñu boroom defal na ko tawféex mu teel a wattu alxuraan ci tënk, ni ko kilifa yi waxe, Cheikh moom Cheikh Moussa Ka nettale ko noonu, wax ne ci 10 atam ci la mokkal alxuraan. Jànge ko itam ci ñi nga xam ne ñooy jàngalekat yu mag yi siiwoon ci yoon wi, daan jàngal njabootuk sëriñ bi ak magit ak taalibe yi. Sëriñ Ndaam Abdourahman doon koo xam ne ku ci ràññiku la jiitu ca. Waaye ginnaaw ba itam Maam Thierno. Lu jiitu lool nag te ñëpp xam ko, mooy sëriñ bi ci boppam moo leen dalalal boppam, moom ak Cheikh Mouhamadul Fadil, jàngalal leen boppam ab diir moom sëriñ bi, laata mu leen di jébbal Maam Thierno muy saytu seen mbir, ndax Maam Thierno moo doon saytu mbiri sëriñ bi ak li ci aju lépp. Kon Maam Thierno jël ko dénku ko Sëriñ Ndaam Abdourahman mook Cheikh Mouhamadul Fadil mi ma wax léegi, ñu jàng fa. Ginnaaw ba itam mu jàngal leen. Bi mu leen jàngale itam, loolu bëgguñ ca yàgg ndax waxtu yi du ko maye, waaye ginnaaw ba itam mu wéyal seenum njàngum xam-xam, xam-xami diine. Loolu itam ci diir su gàtt gàtt mu def leen ay fóore yoo xam ne yu ràññiku lañ ci wàllu xam-xam, ba ñi nga xam ne sax ñoo di naari gànnaar yi daa ñëw di jege si sëriñ bi, di jege si njabootu sëriñ bi, daa nañu yéemu lool ci seenu xam-xam ak raw gu ñu raw ci wàllu xam-xam. Te loolee lépp nag mënees naa wax ne ñu ngi ko jële ci kilifa yooyu ñu wax léegi. Maam Thierno moo leen jàngal alxuraan ci tënk, ci li gën a not. Jàng nañ aslaf itam ci ni ko lenn ci waroom xam-xam yi di waxe ci sëriñ Mam Mor Jaara. Jàng nañ aslëf ci xam-xam ci sëriñ Mam Mor Jaara. Kon Maam Thierno ak Mam Mor Jaara, ñoom ñaar ñoo leen doon jàngal wàllu xam-xam. Ba sëriñ bi mu Cheikh Mouhamadul Moustapha ci wàllu xam-xam, buñ ko daan yéem ci xam-xam bu yaatu bi ak rafetu xalima gi, day wax na ñun de weesu wuñ Ceerno, weesu wuñ suñ bay Ceerno. Kon loolu lépp li muy tekki rek mooy sëriñ Maam Ceerno moo taxaw taxawaay ba sëriñ bi santaane woon. Te it loolu waxtu wi du may nu xuus ci ba li nga xam ne moom lañu aaje woon ci fànni xam-xam itam am fii yépp, mu jàngal leen ko ba ñu xereñee ko ci anam gi gën a rafet. Ginnaaw ba itam li yeneen wàll gi ci des du ma bëgg di ci xuus ndax am nañu ko moom, ñu ngi ñëw ci kanam, muy wàllug yar leen, tarbiye leen. Loolee itam sëriñ bi taxaw ci ci anam goo xam ne ni mu ko doon defee ak taalibe yi nga xam ne ñoom la doon defar ak a jubbanti, noonee la doon def ak ñoom, xamal leen ne leen kat li fi ne. Te loolu leer na nañ ci xissa boo xam ne Cheikh Mouhamadul Fadil nettali na ko, muy woote boobu mu leen di woowoon ci Ceyeen Jolof, xamal leen ne leen kat ku bëgg li fi nekk lenn rek nga ko mën a amee, mooy summi ko jaaju, fas yéene ànd ak ñi fi nekk di liggéey nañuy liggéey. Ñu futti ko ñoom ñëpp, ànd ak liggéeykat ya di liggéey nañuy liggéeye, na ca matt ma di taxani, na ca tool ya di bay, na ca gor ba.
Loolu lépp boole ko nag ak seen njàngum xam-xam. Loolee ca lañ nekk ba suñu borom defal leen tawféex la nga xam ne moo di cërub mag ñi ñu am cër boobee. Te loolee kat li leen ko may mooy ñaq wi nga xam ne moom lañ doon tuur ngir sëriñ bi, muy xidma googu nga xam ne du ñàkk dana am ñoo xam ne danañ ci ñëw ci kanam incha allah. Kon ginnaaw dañuy tënk rek, Yàlla dogal bi nga xamee ne xam-xam bi yegg na, tarbiya yi de yegg na, tarbiya gi nag yàgg na, ndax sëñ bi tarbiya na leen bi muy dem ca gànnaar Mauritanie, nekk na ak ñoom foofee ca gànnaar, nekk na ak ñoom ab diir di leen tarbiya, booleeg nag ñuy fortaatu ci yi nga xam ne ñooy yenn ci waroom xam-xam ya fa nekkoon, waaye di jàng ci ñoom itam ak wayantu di leen jox, daan jaxasoo ak lenn ci ñi nga xam ne suñu borom defal na leen tawféex ñu ràññi ko lool ci wàllu xam-xam, rawatina xam-xam luga. Loolu itam ñu ci daan jaxasoo ak ñi nga xam ne ñoom ñoo nekkoon foofee ginnaaw ba ñu ànd ak sëriñ bi di ñëw fii di ko fi fekk si. Ku mel ne ke naaru gànnaar boobu ñuy wax Muhammad Ibnu Abdillahi Ibnu Ubaydurrahman al Alawi, kenn la ci ñi nga xam ne bokk na ci ñi nga xam ne jàppale na leen lool lool ci wàllu fànn gi muy fànnuk luga, ndax suñu borom da koo dénkoon mu doon koo xam ne ku ko jekk woon lool la. Ba waxuma sax jekk woon ko, waaye léeg-léeg sax seetukaay yi baat yi nga xam ne moom dañuy seete am na ci yoo xam ne not na ne moom da koo mokkaloon moom Alawi ci ak xéram ak ku jàmbaaram. Kon doon ku jàmbaare ci xam-xam lool, waaye ñoom ñooñu nag yëg gi ñu yëg loolu itam tax ñu nekk ak sëriñ bi, waaye ñu jege ko, jege ko lool, mu leen di jàppale. Ba loolu tax sax am na ay way yu daan dox seen diggante, léeg-léeg itam ñu way jox ko mu léeg-léeg mu way jox leen, ba moom ci boppam mu mujj seereel leen seenu géeju ci wàllu xam-xam, moom Alawi yi moom may wax ak ñu mel ne moom. Kon loolu day wane rek ne moom kat li nga xam ne moom la aajowoo woon ci wàllu xam-xam suñu borom defal na ko ci tawféex. Daan jaxasoo itam ak ñenn nit ñi nga xam ne ñu amoon wàllu xam-xam lañ, ñu amoon xam-xam lañ ci wàllu qiraat ak tajwid, muy ku mel ne que Ahmad ibnul Hasan mel ni mii nga xam ne moom itam ku ci jàmbaare woon lool la, daana jaxasoo ak moom moom itam ba Ahmadul Hasan moom pour ñu wax rek sëriñ bi, Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu daana sopp léeg-léeg muy jàng ci kanamam alquran ngir rafetu kàllaama gu ne ci moom, fasaxa bi ne ci moom ak jàngin wu rafet wi mu am. Noonu léeg-léeg bu jàngi sax sëriñ bi yéen yéem ko lool moom Ahmadul Hasan ne ko nii de la ko suñu borom wàccee woon ci yonant bi sallallahu alayhi wa sallam, nii nga ko jàngi. Kon ñu mel noonu nag la jaxasoo loon ba tax Yàlla sédd ko ci cër bi. Ñooñu kon yokk nañ dara ci wàll googu, donte nag li ma wax léegi formation bi moom la ca jiitu ëpp ca solo ki nga xam ne moo ko def mooy ñooñu ñu waxoon mooy njabootu sëriñ bi di sëriñ Maam Thierno ak sëriñ Maam Mor Jaara. Ginnaaw ba itam ak sëriñ ak sëñ Daam Abdourahman ak sëñ Maam Thierno ak sëñ Maam Mor Jaara. Ginnaaw ba itam mu fas yéene nag taxaw ci dundal xam-xam, te mooy tomb bi nga xam ne xëy na sax bëggoon nañ mu gën a yaatu, waaye xam naa duñ ko man. Waaye dundal xam-xam doon tomb boo xam ne moom itam ku ci ràññiku la lool moom sëriñ bi. Suñu waxee dundal xam-xam nag mën nañ ko séddale ci ñaari pàcc. Pàcc bu njëkk bi mooy wàllu alquran. Moom ñu teel a leeral ne sëriñ bi mu Cheikh Mouhamadul Moustapha jàngalekatu alquran la woon, yor daara di jàngale. Yor na ko fii ci Touba ginnaaw bi sëriñ bi nekkee njaareem ab diir, ba ba muy sanc Tindodi itam yor na ko foofee ab diir boo xam ne moom moo yoral boppam daara di jàngale. Di jàngale, waaye sax waxuma jàngale, waaye boole ci nii nga xam ne noonu la ñuy def léeg-léeg yitteem daana àgg ci léeg-léeg du mën a taxaw toog jàngal leen ñoom ñëpp, ba am na ci dongo yoo xam ne sax léeg-léeg dañ koy topp di tari ak a topp di jàng, nga xam ne ci moom dañuy topp léeg-léeg buy dem ci barab, su ko defee mu yóbbaale leen. Loolu xewoon na jamono yu njëkk ya, am na ci ñoo xam daana ko def ak ñoom ngir yittewoo gum yittewoo seen bind bañ a faat, su ko defee ñu mën a am bind ci bis bi. Loolee daana ko def ba ñuy gis ay donga yoo xam ne ñu ngi topp ci ginnaaw waxtu wu nekk di tari. Kon yoral boppam daara yoo xam ne da daan jàngale ni ñu ko waxee léegi, waaye ànd ak loolu téewul bi Yàlla dogale itam suñu borom defal ko tawféex yi, sëriñ bi jox ko ndigal mu dem sañ ci foofee ca Husnul Maab muy Tindoodi. Foofee itam ba mu fa sañcee la doonoon yitteem ju njëkk mooy foofee mu samp fa daara yoo xam ne day wut nit Yóbbu ko foofee mu méngoo wàllu njàngaleem alxuraan mi. Ci loolu looloo fa yóbbu Sëriñ Modou Makhtar Ale di am mbokkam moo xam ne moom itam ku mënoon alxuraan la lool, suñu borom defal ko ci tawfeex lool, mu yóbbu ko foofee ba li nga xam ne mooy njaboot gi nga xam ne ñoo yaroo foofa, mënees naa wax nañu ci ëpp jaar nañ ci loxo yi kilifa googu di Sëriñ Modou Makhtar Ale, mu jàngal leen alxuraan. Mu di leen sax ci njabootuk sëriñ bi, njabootuk Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu, am na ci ñoo xam ne moom Sëriñ Modou Makhtar Ale jàngal na leen alxuraan. Naka noonu itam njabooti boppam ak njabooti ay mbokkam yi mu bokkal sëriñ bi. Foofee defe naa ne siiw na fa jàngkat wala donga yu bare bare ñu fa nekkoon, yoo xam ne ñi ci ëpp ci kilifa yi yoon wii lañ bokk. Manees naa wax ne foofee Sëriñ Cheikh Gaynde Fatma ca daara ja la nekkoon, Sëriñ Mbàkke Madina ca daara ja la nekkoon di doomam, Sëriñ Abdou Salaam ca daara ja la nekkoon, Sëriñ Moodu Baara di doomi Sëriñ Baara di doomam ju mag ca daara ja la nekkoon, Sëriñ Abdul Aziz ca daara ja la nekkoon. Naka noonu ca Sëriñ Moodu May di doomi Sëriñ Masamba, moom itam ca daara ja la nekkoon. Kon daal suñ koy topp bu ñu baree bari, Yàlla dogal na foofee lañ nekkoon, ca daara joojee fa lañ yaroo. Waaye mu booleeg nag di nemmiku njàng mi ak di ko toppatoo, booleeg di teete gone yi, di leen yar ba fee ubbeeku lool ci ñoom, ubbeeku goo xam ne sax yegg na ci léeg-léeg bu ñu ko tegalee aw ñam, dongay daara yooyu lay woo bokk ak ñoom, dongay daara yi nga xam ne ñoo nekk foofa di jàng, bokk ak ñoom ñam woowee. Ba loolu sax yegg ci xissa bu xoromu boo xam ne kenn ci daanukat yi, koo xam ne mag ñi kenn ci ñoom da koy nettali, wax na ñoom buñ daan bu leen sëñ Modou Moustapha woowee ba ñëw ba xéewlu ba noppi, suñ génnee am na magum taalibe moo xam ne moom ab daanukat la, da leen di mere loo xaar leen ci bunt bi. Suñu yegsee rek mu ne leen: "Yéen yéenay bokk ak ngën ji bindeef, ba ma gisati kenn kuy bokk ak ngën ji bindeef." Waaye boo liggéey itam ngën ji bindeef woowaat leen ñu ñëw. Kon ci noonu lañ nekkee, lépp rek day wane moom itam yaatu gum yaatu woon ak bàyyi xel gum bàyyi woon xel njaboot gi. Noonu la nekkee woon foofa. Li ma doon wax léegi ci daaray Tindodi itam, ngir rek wax diggante bi, am na ñoo xam ne nekkuñu woon ci daaray Tindodi ci kilifa yi, waaye ñu ngi woon ci yeneen i daara. Fu mel ne que Daaru Naim, nga xam ne benn sanc la ci sancam yu mujj yi. Sanc boobu bi mu ko sancee, am na ci kilifa yi ñoo xam ne foofee lañ jot a nekk, fa lañ jot a tarbiya woo. Defe naa ne wax nañ fi léegi njabootu Sëriñ Mbàkke Soxna Aan, Sëriñ Mbàkke Ngaabu moom moo ko nettali, moo ma ko nettali sax, di kenn ci njabootu Sëriñ Mbàkke Soxna Aan, nee na fa la nekkoon. Sëriñ Xaadim doomam fa la nekkoon. Sëriñ Moodu Bousso Dieng mi ñu doon tudd léegi fa la nekkoon. Ñooñu ñëpp. Waaye foofu itam waxaat ci yaatu googu, li ma ciy teg mooy moom moo ma nettali, moom Sëriñ Mbàkke moom moo wax léegi ne ñoom ñooñu ñëpp de sëñ Moodu wéyjur lañ ko jàpp woon. Ñoom ñëpp moo doon seen baay, nee na baay sax lañ daan wax, ñoom ñëpp seen baay lañ daan wax, ngir maanaam yaatu gum yaatu ak ubbi ko gum ubbi ko, fonk leen lool. Yàlla dagal foofee lañ nekk, ñoom itam fa lañ tarbiyewoo ak yeneen. Noonu la amee itam ñeneen ñoo xam ne ña nga woon ci yeneen di barab lu mel ne que Kayal. Waaye xëy na waxtu wi dinu may ñu tënk ci li nga xam ne moom lañ bëgg a tënk lépp. Waaye daal ñu xam ne nit la woon koo xam ne ci daara, te muy tomb bi ci jiitu ci wàllu dundal xam-xam daara. Kon dafa mel ne que moom am na ci ñaari wàll, mooy wàll goo xam ne moom moo yoroloon boppam daara ji, waaye ginnaaw ba itam am ci wàll goo xam ne da koo dénk leen net ci ñi nga xam ne ñooy ñi xam fànn googu ngir ñu jàngaleel ko ci yenn dëkk yi. Kon noonu loolu la demee woon, ñaar yépp am na. Bu dee ci wàllu xam-xamam itam, moom Cheikh Mouhamadul Moustapha, dundal gi mu ko dundal moom itam, mënees naa wax ne xam-xam kat, sëriñ bi waxoon na ne jubluwaay yi na doon yent. Noonu ñu ko jànge ci Maxaalixu Niyaar, noonu ñu ko jànge ci Zaadu Zawi Taallum. Sëriñ bi wax ñu ne ñu: "Fal taqsidu arbaatan inda ibtidaa taallumin li kay tafuuzu bil huda. Awaluha alxuruju min dalaali, wa thani nafu xalqi dil jalaali, thalithuha al ixyaau lil ulumi, wa rabiu al amalu bil maalumi." Sëriñ bi ne yent yi bu ngeen dee wut xam-xam, na yent yi tax ngeen jóg. Bu njëkk bi mooy ban? Mooy deñ ak réer, te muy jàpp naa ne muy bi ci ëpp solo sax. Deñ ak réer bay xam fooy teg say tànk, fooy teg sa tànk, xam itam fi nga war a jaar, xam li baax ak li baaxul, xam li leer ak li leerut, ngir mën a moytu li leerut, jaar ci lu leer. Kon loolu mooy bi ci njëkk, muy alxuruj min dalal.
Ñaareel bi mooy lan? Nafu xalqi dil jalaal, noonu la ko sëriñ bi tegalee moom. Kon nafu xalqi dil jalaal nag mooy lan? Na nga amal njariñ mbindeef yi. Xam-xam doonul loo xam ne nit ki da koy xam rek daal di beru tëdd di nelaw, waaye nag na doon loo xam ne lu amal njariñ nit ñi la. Te loolu kat yonent bi sallallahu alayhi wa sallam santaane woon na ko. Kon mooy lan? Fexe ba tasaare xam-xam, tasaare xam-xam, nit ñi mën cee jariñu. Kon mooy bu ñaareel bi, mooy nafu xalqi dil jalaal. Lépp loo xam ne ci xam-xam bi jàpp nga mën nga cee jariñe, nga jariñ ci ña nga xam ne ñoom ñoo ko yellool. Ñetteel bi mooy al ihyaau lil ulum, ni ma ko waxee, mooy nag dundal xam-xam, dundal xam-xam ci ni ñu koy waxee. Incha Allah bu ko waxtu yi ma yara ñu laal ci tuuti. Ñeenteel bi mooy al amalu bil maalum, waaye góorgóorlu nag li nga xam ne moom nga xam nag nga bañ koo teg fële, wante nga góorgóorlu loolu nga xam, su ko defee nga góorgóorlu ci jëfe ko sa kem kàttan. Ñeent yooyu sëriñ bi na tax ngeen dundal, ne na tax ngeen sàkku ji xam-xam. Kon ñeent yooyu nag mënees naa wax ne sëriñ bi itam kon loolu mooy ab tënkam, ndax sëriñ bee ko tënk, sëriñ bee ko narganoon ci wàll gi ñuy wax léegi, jaare ko ci ba mu xam li nga xam ne moom la war a xam lépp. Kon dundal gi xam-xam nag suñ ci dikk, mën nañoo wax ci wàllu tasaare xam-xam ci jàngale. Loolu lu am solo la, tasaare xam-xam ci jàngale. Defe naa ne xam nañ ne Cheikh Mouhamadul Moustapha da daan jàngale. Wax naa léegi daara, waaye noonu mu yore woon daara, noonu la yore woon ab xalqa ilmiya, noonu la yore woon ab majlis boo xam ne da daan jàngale ci suba gi, da daan jàngale ci suba gi moom Cheikh Mouhamadul Moustapha. Loolu da ko daan def ni ki nga xam ne noonu lay saytoo mbooleem li aju ci jaamu Yàlla yi. Lu mel ne que jàkka ja moo ko doon saytul boppam, di génn di dem ca mbooloo ma di julli ji jiite leen, waaye ànd ak ñoom yor ab xalqa boo xam ne bu waxtu jotee dañuy génn ñoom ñi muy jàngal ñëw jàng si xam-xam, mu toog tëralal leen. Loolu itam benn la ci li nga xam ne noonu la doon dundalee xam-xam, ni ñu ko waxee léegi. Loolu itam noonu mu amee ngir ñu tënk, noonu la ko doon dundale itam ci wàllu jubbanti nit ñi ak xamal leen, teg leen ci yoon, mooy di leen laabiire ak di wax ak ñoom. Noonu itam defe naa ne luñ xam la ci moom. Cheikh Mouhamadul Moustapha ku néewoon ay wax la, bariwul ay wax. Loolu ñi ko xam loolu la ñuy nettali ci moom. Waxam daf koo donn ci sëriñ bi, Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu. Maanaam xasu du ci am, dana wax daal lu set wecc, lu leer naññ, waaye lépp loo xam ne amul solo ca wax ja, loolu doo ko dégg ci waxam. Wax ju gàtt lay doon, joo xam ne ju tënku lay doon. Loolu koo xam xam ko ci moom. Waaye ànd ak loolu lépp teewul nag lépp loo xam ne gis na ko lu laaj mu jubbanti ko, loolu moom da koy jubbanti. Boo laajee mu àtte, mu àtte. Loolu ñëpp xam nañ ko ci moom. Ak ñamiy àtte nuñ mën di toll nag, nuñ mën di toll. Loolu am na ci yoo xam ne du neex deesu ko wax ci jotaay, waaye ña ñuy àtte nuñ mën di toll ci ab dayo, bu laajee mu àtte itam mu àtte, kenn ku nekk mu wax ak yow, ka moom dëgg mu delloo ko dëggam, ka moom mu dëgg itam mu teg ko ci yoon ne ko nii la. Loolu xam nañ ko ci moom, niñ ko waxee léegi. Xam ci moom itam laabiire nit ñi ci lépp loo xam ne gis na ne ñi ngi ci kat, te loolee doon loo xam ne la gën ci ñoom. Loolee defe naa ne daana ko wax ci ay kàddu, am na ay xikam yi bàyyi ko ci moom, waaye yokk ci itam yenn ci dénkaanam yi nga xam ne moom la ñuy jàng. Yooyu itam bokk na ci li nga xam ne feeñal na loolu ñu wax léegi. Dundalam xam-xam itam bokk na ci mooy wàllu discours yim daan def di ko wesaare, waaye muy lu am solo. Discours yim daan def di ko wesaare mooy moom ci boppam dana ko génnee wax ci ak nit ñi li nga xam ne jàpp na ne mooy actualité, nit ñi war koo xam ca waxtu woowa. Loolee bokk na ci li nga xam ne dana ko wax ci discours yooyee, soññi leen itam ci yoon wi ak nu ñuy gën a jàppe yoon wi ak nu ñu koy gën a joxe ak xam. Loolu bokk na ci lim daan def ci discours yi, dana ci feeñ bu baax a baax. Waaye itam ni ma ko waxee léegi, dundal gi xam-xam bokk na ci mooy yooyu ma wax ci dénkaan yooyu. Daana bind ay dénkaan léeg-léeg yoo xam ne dana ko jox kenn ci ñi nga xam ne suñ borom jox na leen kàllaama, ñu mën a wax ak nit ñi, ñu dem tasaare ko yóbbul ko ko. Lu mel ne ke Sëriñ Moussa Ka kenn la ci ñi nga xam ne sëriñ bi daana dimbandikoo ci ñoom. Di mooy Sëriñ Moussa Ka daana yóbbul sëriñ bi ay message. Wax na ko sax aayab alxuraan boobee mas na loolu la ko waxoon ne ko xad istafaytuka ala nnaasi bi risalati wa bi kalaami. Loolu suñu borom wax ci alxuraan, wax ko yont Yàlla Moussa alayhi salaam. Loolu la ko waxoon ne ko yow Moussa de tànn naa la nga jàppale ma ci Jottalil ma sama message bi ci nit ñi. Loolu la ko wax, daana ko wax itam, daana génn di dem ci ay warab yoo xam dafay dem di jottali loolu. Defe naa ne sax loolu pour tënk rek, tukkeem bi nga xam ne lii nuy waajal tey muy màggalu ashruna muharram, tukkeem bi nga xam ne moom la defoon, doon tukki bu yaatu boo xam ne mat na weeru lëmm, weer la weer. Tukkeem boobu ba muy dem ànd na ak Serigne Moussa Ka mii. Serigne Moussa Ka moo doon jottali message am itam fa man di dem, nga xam ne ci àllub Kajoor, àllub Bawal, foofu mënees naa wax ne daanaka àll boobu wër na ci gox yu bare bari, kër kilifa yu bare bari, ba bëggoon a yegg Ndar far Yàlla dogal waxtu wi far waxtu wi yegg si, maanaam mooy waxtu màggal ga jege si, mu daal di wëlbatikuwaat ne nañ bàyyi ba màggal ba noppi. Waaye loolu Serigne Moussa Ka bi ma wax moo ko yoroloon message boobu, moo ko daan jottalil ci gox yi nga xam ne ñoom la daan dem. Su fu mu dem fu nekk rek Serigne Moussa Ka mooy jóg jël kàddu, lam laaj itam ci way mu way ko. Kon loolu bokk na ci li nga xam ne day wane ne moom daana jonjo ak nit ñi di leen wax li nga xam ne lu yàlla ci anam gam jàppale googee mooy yàlla. Noonu la nekke woon. Kon loolu bokk na ci ak dundalam xam-xam. Dundal na xam-xam itam ci wàllu bind, ni ñu ko waxee léegi, bind ay discours yoo xam ne mi ngi fi. Defe naa ne am na ci yu siiw yu mat juróom yoo xam ne mi ngi fi. Waaye bind itam ci wàllu léeg-léeg xew-xew yi am ak jafe-jafe yi am, lu mel ne que guerre mondiale, deuxième guerre mondiale 39 45 bu muy déclaré ak njëlbéen ga irhasaat yi ak yu mel noonu, yooyu defoon na ci ay ñaan yoo xam ne def na ko ci. Ñaan yi itam sax moom di ma waxee léegi tasaare xam-xam bi, da daan yónnee sax ñaan yooyu ñu di ko tasaare, bay sàkku sax ci ñenn yenn ci daaray kaamil yi suñ jàngee alxuraan ba noppi ñu jël ñaan googu ñaan ko. Kon loolu daana ko def. Loolu itam dund na ci. Bu ñu xoolee li nga xam ne moo di ay ñaanam, ñaan yi moom itam mënees na koo tënk, xaw naa bari. Moom yaakaar naa ku xool téere bi sax du ñàkk am na ci yu ci nekk, waaye daal am na ay ñaan waxtu yu muy ñu faram fàcce loo xam ne defe naa ne lu mat juróom-ñaari ñaan danañ nekk fi yoo xam ne moo ko bindal boppam. Am ci itam ci mbindam loo xam ne way la, waaye am ci loo xam ne wesar la. Way yi moom xam nañ ko, lu aju ci wàllu ñaan yooyu am na ci ñaan yoo xam ne lu mat ñeent yoo xam ne ñaan yooyu ay way la ko def, waaye am na ci yoo xam ne itam wesar la niñ ko waxee léegi, boolee nag dénkaan yooyu moo wax léegi. Waaye yokku ci itam leen net ci ay laabiire yum daan jëmale ci lenn ci mbokk yi. Loolu itam Serigne Mouhamadou Moustapha bind na ci wàllu googu ay laabiire yum daan bind jëmale ci yenn mbokk yi ak ay fatawa mu yenn net yuñ koy laaj ci wàllu xam-xam mu bind jox kookee. Loolu itam defe naa ne am na ci yenn ci gox yi, nit ki nga xam ne laajoon nañ ko ci piir laaj boo xam ne moom itam ci wàllu googu, wàllu yoon weeg dundal yenn ci bés yeeg yi ci aji ca la jëmoon. Loolu itam mu bind ci ab am mbind moo xam ne ca la jëm. Kon dañ ñoo may li ñu may dafay day cate, waaye ñu bàyyi xel ni moom daal ni ñu ko waxee léegi, suñu borom defaloon na ko tawfeex, mi mu fiy nekk lépp mi ngi ci xam-xam, ci jàng ak jàngale, waaye dundal gi xam-xam itam feeñ na ci taxawu gi mu taxawu ñi nga xam ne ñooy njabootu sëriñ bi te tolloon ci jàng, taxawu leen lool, jàngal leen lañu war a jàng lépp. Waaye itam njabootu sëriñ bi ak ñi nga xam ne ñooy taalibe yu mag yi tolloon ci jàng, ñooñu taxawu na leen. Kon loolu bokk na ci dundal xam-xam. Defe naa ne xëy na waxtu wi du ko may, waaye xam nañ ne ku mel ne que sëriñ Chouaïbou radiyallahu taala anhu, ku mel ne Cheikh Abdoul Ahad, ku mel ne que Cheikh Mouhamadul Mourtada ak ñu mel ne moom, ñoo ñëpp xam nañ taxaw gu mu leen taxaw ci wàllu googu. Waxuma sax taxaw li ci des nag danaa ko bàyyee sëriñ Mouhamadul Moustapha, du ñàkk mooy la jëm ci wàllu social yi du ma ci dugg, mooy sanc dëkk yam leen sancal ak yu mel noonu. Waaye la am solo mooy taxaw na leen ci wàllu xam-xam bu baax a baax. Kon loolu lennat la ci ak dundam. Xëy na nag bu ñuy jeexal, ni ma ko waxee woon sëñ Mbàkke léegi rek, Cheikh Mouhamadou Moustapha, ndax damaa dégg gis ci ñetti waxtaan yi, xëy na amul fu ñu ci jagleel lu aju ci wàllu jikkoom, te muy nit koo xam ne nag ku ràññi ko la ci wàllu jikko, ku ràññi ko la ci wàllu jikko, doonoon koo xam ne itam loolu Mahmoud Alawi ma wax léegi, Alawi ma wax moom mii ma wax léegi bind na ko, Serigne Moussa Ka bind na ci lu bare bare, ñu bari itam bind nañ ci. Defe naa ne mi ngi ci kayit yi ñu tiim, waaye waxtu wi dina ko may. Waaye ku ràññi ko woon la lool ci wàllu jikko. Jikkoom la ci jiitu manes naa wax ni nit la woon ku Yàlla def ku dal dal lool.
Waaye teey lool, teey teey goo xam ne sax du yomb duggal ci loo xam ne lu dul noona la, ndax teeyaay bi. Te it lépp loo xam ne laaj na mu naaslu ak a leerlu ba mu leer ko, dana taxaw ca loolee leerlu ko ba mu leer naññi, bala mu caa dugg ak nu mu cay duggee. Doonoon koo xam ne itam ku neexub jataay la nag. Jataay bi li ma wax léegi, dana waxtaan, waaye waxtaan nag da cay yem. Da cay yem mooy lan? Mooy moom du wax wax joo xam ne du bëggul wax wax joo xam ne wax ju gudd la, wala wax joo xam ne xëy na xaw naa kii tuuti. Loolu dinaa ci faral di nettali rek benn xisab kenn ci mag ñi, jër lu may tudd turam, waaye dafa doon nit koo xam ne taalibe Sëriñ Mouhamadul Basiir la woon. Doonoon koo xam ne ko jaxasoo moom, ndax jaxasoo gi sëñ Basiiru jaxasoo ak moom, nekk fi moom, daa tax ba kooku itam moom nekk fi moom, féete fi ba nga xam daanaka sax da ngay jàpp ne taalibe Cheikh Mouhamadou Moustapha la. Da ko daan tooñ sax léeg-léeg, mu ne ko: "Yow nga ne maag sëñ Basiiru, ku la ci gënal?" Su ko defee mu ne ko: "Ii, sëñ Basiiru amul morom, sëñ Basiiru kay moom." Loolu lépp ngir féex ndax waxtaan woowu may wax léegi rek. Waaye dama ciy nettali xissa bu am xorom ci wax néew wax googu. Nee na bis da koy jottali, ndax ko suñ borom da ko mayoon mu am kàddu lool, kàddoom set wi ci leer nañ, ba mu ko daan jottali li loolu lu baree bari. Bis mu koy jottali loo, muy wax di wax di wax ba mu yàgg mu fettasu ko, mu sëgg, mu ne ko: "Li ngay wax waxuma la ko de, waxal li ma wax te yem ci." Borom kiy jottali itam jógaat ci neex waxtaan woowu rek, jógaat daal di laxasaayuwaat, wax a wax a wax. Waaye bi muy wax ba yeggal, bi mu ñëwee ne ko, daal di waxaat sëñ bi ne ko: "Li ngay wax ne dama koy yokk moom, yokk moom ñëpp a koy def." Ne ko: "Yow mii kenn dàqu laa yokk, ndax jumaa ji sëriñ bi bàyyiwu ko fi woon, yaa ko fi yokk. Kon nag damay yokk man tam." Kon loolu lu li may wax léegi ci neexu waxtaan rek. Doon koo xam ne itam wax dëgg Yàlla ci ya ci des moom daanaka Sëriñ Moussa Ka wax na ci ba tubaarkàlla, xëy na buñ ci waxee itam du kii, te it waxtu wi duna ko may, waaye xam naa ñu tënk foofu kàddu yi rek, xam ne noo ngi jégalu ndax gàtt na, waaye nag waxtu yow moo ko mayewul. Di ñaan suñu borom dolli ñu tawfeex ñun ñëpp.
Demam nga ump na mindéef te um na bopp kuy mindéef, ku dul malaaka ya ko wuuf ak Yàlla ak ñamu ko wax, yoneen ba ak ënglu Badar yori mbiram di ko defar. Moo tax xamee su ca lu wér demiinu yoneen la ko jox. La dala Njurbal ba këram, malaaka ya sappe ni gorom, di ko bijjanti di gërëm te di ko sabbaal di ko jox. Way deeye jokk woon fa moom te nekk bar sàq ne xiim.